Parce que le fait que ñu wéet di seetaan ay porno, affaire yooyu, loolu aussi mun na leen pousser à ce que ñuy masturber seen bopp.
Responsabilité bi d'abord dañ ko partager, ndax vidéo yooyu waroon nañu tëral tëralin woo xam ne accessibilité bi en tant que ñuy protéger ay askan warul woon yombee noonu. Ba ca topp mooy yar bi nga xam ne dafa waroon am ci biir kër yi, dafa amatul. Xale bi waroon nañ ko éduquer ba nga xam ne moom mooy contrôler boppam, di seet lan la war a consommer ci biir société bi ak lan la warul consommer. Mais parents yi mu ngi mel ne ñu ci ëpp ci ñoom dañu démissionner ci seen doom yi, wala boog dañu ko bàyyeek mbedd mi pour mu yar leen.
Si góor ñi, au fil du temps nga koy def tout le temps, tout le temps, ça peut répercuter après si seen éjaculation. Si ñenn ñi mën nañ à peu près développer des éjaculations précoces. Et même si jigéen ñi aussi, ça peut créer des sources d'infection, parce que ça se manipule avec leurs mains, seen loxo des fois lañ ciy def, wala des objets yoo xam ne c'est pas stérile. Donc loolu aussi, à long terme, ça peut créer des infections chez les filles.
L'islam day depuis 14 siècle newoon na nit ki dafa nekk responsable ci li muy consommer. Nee na bët responsable la, nopp responsable la, loxo responsable la ci li muy def. Kon responsabilité boobu, nit ki dafa war a xam kañ lay xool ak lan lay xool ak naka la koy xoolee ak lu tax mu koy xool, buy téye dara nan la, lu tax mu koy téye. Waaye warul nekk rek comme animal bi nga xam ne mu ngi ci biir kër gi, lu ko neex def, nga xam ne instinct moo koy alimenté. Nit ki orientation wu diineem, pas-pasam daf pas-pasu diineem dafa war a feeñ ci li nga xam ne moom comportement yi nga xam ne mu ngi koy amee ci biir société bi. Loolu bu fekkonte ne tey nit ñi amee nañ ko, bu boobaa du ñu sax nekk di waxtaanee wàllu porno boo xam ne ñu ngi ko jàllale fenn, ndax dañ dul am client boo xam ne ñoo koy consommer.
Je conseille aux jeunes de faire très attention, parce que surtout la jeunesse d'aujourd'hui, surtout surtout chez les femmes, ñu def très attention, parce que les sources d'infection à long terme, ça peut créer des stérilités, genre chez les hommes des éjaculations précoces, des problèmes au niveau de la yooyu yëpp. Maa ngi leen di ñaax jeunesse bi.
Moo di docteur Omega ak oustaz Assane Diouf ne nekk fii ci kër gi, yëkkati nañ ko jëmale ko Awa Condé ci li nga xamante moo di masturbation. Mu mel ni ñi nga xamante ñu ngi koy def conscient wuñu ci danger bi nga xamante ni moo leen ci mën a fekk, Awa Condé.
Parce que comme ni nga ko waxee, ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, gis nañu li docteur bi wax ci mbiru masturbation. Am na ay conséquences yoo xamante ni conséquences yu néfaste la ci jigéen. Tey jii bu dee jigéen bi nga xamante ni mi ngi koy faral di def lu bëri, mën naa dem ba tere laa am doom. Bu dee góor la itam, mën na laa yàkkal lu bëri bëri ci sa wérgu yaram. Donc c'est très important nit ñi di ci bàyyi xel bu baax a baax. Bëgg plaisir rek bu mu la tax a def loo xamante te li ci gën a bon, Fatka, moom mooy ñu ci bëri dañuy utiliser ay objets yoo xamante ni kenn xamul lan la. Am na ay bërëb yoo xamante ni sax dañ ko fay jaayee. Bëgg nañu sax def reportage dem foofu, mais xam nga ñooñu dañuy bañ ay objets yoo xamante ni gars yi dañ ciy foowee, voilà, ay objets sexuels, gars yi dañ ciy foowee seen bopp.
ay objets
Ñu bëri dañ koy jaay te nit ñi dañ koy jënd. Bëggoon nañ faa def reportage, mais malheureusement ñooñu dañoo bañ. Donc professeur, gis nga élément bi, lan nga ci mën a tirer?
Waaw, di rafetlu intervention oustaz ak docteur, mais gis nga li ñu doon wax rek moom mooy loolu. Maintenant fi mu mën a jëmale nit ñi, parce que objet yooyu ngay wax, fi mu mën a jëmale nit ñi, am na ci réewu tubaab yi nga xam ni léegi li ñuy wax nécrophilie, maanaam di sëy ak loo xam ne amul ruu, loo xam ne dundul. Bu boo moytuwul fa ngay jëm. Maanaam dégg li ñuy wax les poupées sexuelles. Da ngay dem ci ki nga xam ni day defar poupée doomu comme doomu tubaab yi xale yi fooye. Nga ne ko yattal ma soxna. Mu yattal la soxna forme bi nga bëgg. Daal di ciy def awra jigéen. Léegi nga dem ba ca maire ba ànd ak moom def ci, day am numéro, nga ne ko kii moom mooy sax, ñu defal leen papier de mariage ni yow kii ngay sëyal. Kenn amatul droit defar soxna bu mel noonu parce que yaa ko moom. Jigéen gi tamit naka noonu, day dem yattulu boroom kër.
Am na dëkk bu mu am, je pense, est-ce que du Chine? Am na dëkk
Am na dëkk yuy def yu mel noonu. Donc il faut ñu def attention ci yu pratique yooyu, fan la mën a jëmale. Parce que loolu tamit dafa yàq penc. Gis nga ku ñuy wax Paul Valéry, dafa dem ba jëmm jamono mu ni ñun tubaab yi léegi dañoo réer, parce que li ñuy def yenn yi mala yi sax duñ ko def. Nous autres civilisations, nous savons maintenant que nous sommes mortels, moom moo ko wax. Léegi ñun au même instant nag mu mel ni ñun dañu xaw a bàyyi ñun li ñu yor mu baax, bëgg leen topp ci yenn bon bon yi nga xam ne mi ngi ci ñoom. Moom moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na yàgg, yàlla yokk leeram te yóbbu ko àjjana.
Nee na tumranke ma ngay tàmbalee ba nga xeebee sa bopp. Maanaam nga am lu bëri loo xam ne da nga ko xeeb. Tey jii boo ko dee xool, franchement nag, il faut ñuy wax, te c'est important votre plateau. Yenn saa yi nga gis ay mag yoo xam ne dañuy toog, ñëpp di leen seetaan, ñuy wax loo xam ni baaxul pour ndaw yi.
C'est vrai.
Ci façon waxin bi, ci génne lu ñaaw, xale yi dañ leen di seetaan.
Dañ leen di seetaan.
Te da leen di jox ni kon xëy na lii moom mooy modèle, lii moom mooy li baax. Donc il faut ñuy def attention di mesurer suñu niveau responsabilité. Am na loo xam ni amuñu droit wax ko, am na noo xam ni amuñu droit waxee ne ko. Kilifa dañ koy jox cëram. Yenn saa yi nga gis kilifa ñu yëkkatim ci kawam wax ci loo xam ni baaxul quoi, ci xale yi di ko dégg, dañ nekk ne kon kilifa yi nii la ñu mel, loolu baaxul. Donc
Mais léegi
Nemmeeku parce que boo demee ñi waaraat ñu si bëri wax ci wàllum sëy ci plateau yi wala ci yeneen, te fekk ay xale mi ngi lay déglu, parce que bu dee da ngay jàng alxuraan par exemple, dafay am niveau boo xam ne bi ngay toll kenn du la jàngal ay yenn yi. Est-ce que foofu tamit amul ñàkk comprendre?
Gis nga, boo déggee Oustaz Assane Diouf wax, wax na li mu bëgg a wax, mais ci ànd ak ci worma, ci rafet, ci xam-xam. Et c'est important. Dama benn instant mooy proposer ni ñi nga xam dañuy wax ci diine. Xam Sénégal bëri na ci rajo, télévision yoo xam day am émission diine. Que bu fekkoon amoon nañu benn organisation bu ñu teg, mën nañ ko def par session. Maanaam ñu ni session mois tel, waxtaanu diine yëpp ñi ngi koy def ci tel sujet. Maanaam télévision, rajo boo ubbi, si sujet boobu la ñuy nekk ba nit ñi nàmpatal sujet boobu ba maîtriser ko, ñu àndandoo jàll ci beneen sujet. Nga xam ni boo ko ratee fii sax, boo demee ci beneen rajo wala beneen, di nga fa fekk sujet boobu nga rattrapé wu, même bu fekkee ni beneen oustaz moo koy wax. Donc loolu yëpp organisation la pour que li ñuy wax mu gën a am impact, parce que ñi ngi def vraiment effort yu am solo. Ñi ngi wax lu ñu mën. Mais pour mu gën a am impact, ñu gën a organiser wu, gën a bokk sujet yu ñuy traité, di ci waxtaan nag ni tel sujet, exemple bii laa bëgg a jël, yow ndax amoo beneen exemple, beneen masala boo ma jox, et cetera. Ñu échanger ci, dugal ko, dawal ko, parce que objectif bi moom mooy defar penc bi.
Mais professeur, tey jii influence bi nga xamante ni internet mi ngi koy jouer ci suñu vie, poids bi nga xamante ni internet am na ko, parce que tey jii ñu bëri amaana internet bokk na ci li leen di influencer. Tey jii ay scientifique mën nañoo toog ne masturbation dafa baax, am na lu muy def ci santé. Amaana ñu bëri dañuy toog di ko seetaan, jàpp ni loolu dafa baax. Tey jii poids bi nga xamante ni internet am na ko, ban jàngat nga ciy am?
Mooy li sëñ bi waxoon rek ni mën ngaa dem parce que njëkk naa leen ci moom ba pare. C'est-à-dire que il faut ñu waajal la ba nga xam ni boo demee ci internet, yow lu baax, xam nga internet am na lu baax.
Bien sûr.
Mi loo gis rek, ah, mi ngi même garab yi ngay naan, am na ñoo xam ne dañ koy jël pour safaan, ah, dañuy jël garab bi pour di ci drogué wu, garab bi pour di ci def et cetera, di ci def naka su dul noonu. Donc loo gis rek am na noo koy utiliser mu indil la problème. Donc bu ko defee kon internet am na ay aspect positif. Élève bi mën na fa dem dugg ci Wikipédia, préparer exposé am, préparer leçon am, jàng ci, da nga ciy gis ay affaires yu kenn xamul yu baax. Mais malheureusement daf ci am loo xam ni baaxul. Te ñun nag bu fekkee ne waajaluñ la, boo moytuwul doo mën a def ràññetle lan nga ci war a jël. Muy benn bi ci des mooy contenu. Mais ñu ni tamit il faut ñu def ci dara. Xam nga ñun tamit dañoo mën a toog di jooy rek naan la ca nekk baaxul. Mais ndax ñun ñi ngi fexe dugal ci ñun suñuy ay yëfu bopp? Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a wax? Ñu présent, li Mouhamadou Kane doon wax, présence africaine, maanaam ñu mën a nekk ci biir internet bi, def ci ay contenu, def ci production. Nga xam ni boo ubbee par exemple, xam nga benn jamono dañ doon wax ni li ñuy consommer ci ay film dafa bëri. Film yi daf ñuy jël day jógee États-Unis, yi di jógee Mexique, mooy kii telenovelas yi. Yi bu njëkk sax avant boobu ñu doon jógee Inde, bu fekkee ne da ngeen di fàttaliku film Inde yi. Ñu ni kon ñun il faut ñu defar suñu cinéma bopp, parce que cinéma day yar, théâtre dafay yar. Bon, mais ñu indi suñu cinéma bopp, suñu théâtre bopp. Mais boo ko dee xool tey jii dafa mel ni boo koy seetaan yaa ngi continuer di seetaan théâtre yële ak film yële. Il faut ñu doon li ñu doon. Il faut ñu doon li ñu doon.
Ayca, rapidement Thioro, bala ñu
Ci ñu wax mooy que éducation de base am na ci solo bu baax a baax ci d'après ni ñu ko waxee, mooy que nit ki lu ñu jëmbat ci yow ba ngay xale, anam amaana boo ko màggaalee doo wàcc yoon ba. Loolu am na ci importance. Te léegi gis nañu que valeur yooyu ci boppam dañ koo jël tegee ko ne. Mu ngi mel ni tey jii ustaas yi dañ ciy gis ñoom ci seen bopp, ñoom ñooy weerante ci seen biir que waroo waxee nii, waruloo waxee nii, wala sax nga gis ko toog naan mbir mi da nga koy wax ca na mu da nga dut sa baaraam ca fa muy mettee, da nga koy moo bi da nga koy tuddee ca na mu war a tudd, wala da nga koy waxee ca na mu war a waxee. Mi ngi noonu. Te bu fekkee moo olof bi la ñuy utiliser pour wax ko, amaana boo ko waxee gros mot ngay wax, di nga heurter, parce que benn xale mën na, yaay mën na ko toog ci kër gi naan kaan lii kenn du ko wax, kii kenn du ko wax, mu xëy xëy dégg ko ci télé bi, danaan kon sama yaay moo xamul.
Parce que dañ naan oustaz moo toog di wax. Beneen bi mooy ñoom ñi nga xam ne ni tamit ñoom la Yàlla jox xam-xam pour mooy scientifique yi nga xam ne ñoom ñoo war a toog pour indil ñu li nga xam ne ni moom mooy li ñu war a xam ci masturbation wala yeneen ak yeneen ci ay sujet. Ñoom aussi ñoom ñooy toogaat di la wax benn instant ne la masturbation dara nekku ci, parce que moom mooy nga préparé wu et tout. Donc doo too xam exactement da nga war a xees wala da ngaa war a ñuul. Loolu tam am na ci importance. Donc su ma loolu bu ñu ko tënkee mooy li mu wax léegi nii, mooy que éducation de base aussi am na ci, parce que nit ki ak loo mënti jàng, boo ci boolee yar ak teggin, amaana doo wàcc yoon bi nga xam ne ni tey jii fa nga war a tegu pour C'est ça.
Comme ni ko Olof di waxee ci Comme ni ko Olof di waxee,
Da ngay daaneel, professeur aussi mu daal di tàggoo, wala ñu bàyyi professeur mu tàggoo, après ñu ñëw ci yow nga daal di tàggoo. Merci beaucoup, monsieur Djibi Diakhaté, ci li nga xamante ni indil nga ñu ko ci xam-xam, et je pense que ñun jeunes yi surtout ñu toog di ñu seetaan, dinañ ci jëlee li nga xamante moo di ay leçons yu baax a baax, incha Allah.
Waaw, yéen nag mënu leen teral gan parce que naanu ma fi café ma ñëwee ba léegi. Mais non, damay tooñ, du ma naan café, mais damay tooñ rek. Mais dama bëgg a wax ni effectivement yar daal dafa nekk loo xam ne moo téye penc. Parce que yar bu fekkee ne amul rek, penc bi du mën a taxaw ni mu war a taxawee. Nit ñi ku nekk, ku ci nekk la nga war a def nga def ko, parce que objectif bi moom mooy defar penc bi ba nit ñi dund fa nit ñi war a dundee. Ñun ñëpp moom mooy suñu objectif. Suñu objectif boo jël, kuy sénégalais, kuy dit, mooy ñu defar penc bi mu nekk penc mu taaru, penc bu rafet. Léegi nag loolu pour mu mën a nekk, ñun ci suñu waru bopp il faut ñu taaru. May wax taar nag, waxuma taaru biti, taaru biir moo tax may wax. Ngay wax wax ju rafet, di jëf-jëf ju rafet, te lépp lu la tax a jóg nekk loo xam ni dafay defar, te ñu moytu ay ñaawteef, te moytu ay wax yoo xam ni dafay indi ay ñagas-ñagas, jaru ko, parce que àdduna yàggul quoi. Parce que gis nga bis bu nekk nga gis nit, le lendemain nga laajte ko ñu ni jóge na fi. Donc loolu buñ koy sóoraale, dinañu sóoraale suñu compte bàmmeel. Dafa am compte bancaire ak compte bàmmeel. Dañuy sóoraale suñu compte bàmmeel.
Wallaay, ah, mi ngi noonu. Li nga wax nii daf may fàttali bu baax a baax li si Serigne Saliou waxoon rek, ndeysaan, typiquement, textuellement comme ni nga ko waxee.